Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal, seen actualité xam ngeen ko. Bala ñu dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fii 94 Walf Sénégal. Kayfa haal bi xeer mi ziyaan, alhamdulilah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ngi gis partage yi, voilà, ñu ngi gis sam yi, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Voilà, dañuy dellu siwaat rek ci li amoon, mooy changement yooyu nga xam ne ni amoon na. Voilà, te gouvernement bi di gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doon ko def. Voilà, doon leeral, voilà, ñi nu changé ak ñi nga xam ni ñoo fi jógee. Voilà, bu dee ñu fi jógee, ku mel ne Ousmane Diagne, ku mel ne Jean Baptiste Tine ak voilà ñeneen ñi nga xam ne ñii doole fi waat seen, maanaam doole ko waat nañ ci gouvernement bi, ku mel ne Déthié Fall, voilà, ku ci mel ni Cheikh Niane, ku ci mel ni voilà Rose Loxoma Rose Faye, ak ku ci mel ni Maître Bamba Cissé, ndax ñoom ñëpp ñëwaat nañ wala ñëw nañ bokk, ndax bu ne ñëwaat nañ day mel ni dañoo demoon après ñu ñëwaat, wala ñëw nañ dugg nañ ci gouvernement bi. Voilà, bu dee Bamba Cissé waxoon nañ leen ko, Maître Bamba Cissé avocat moo remplacé voilà kii di Jean Baptiste Tine, voilà, ministre de l'intérieur. Voilà, bu dee Ousmane Diagne, waaw, Mame Yacine Fall moo ko remplacé. Mame Yacine Fall, Cheikh Niane moo ko remplacé. Voilà, lu jëm ci wàllu diaspora beeg yooyu, Cheikh Niane léegi moo ko yore. Waaw, kon wax dëgg Yàlla dañuy jaajëfal ñi fi nekkoon, ku ci mel ni Ousmane Diagne, waaw, def na lig man. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di ku ci mel ni Jean Baptiste Tine, moom it def na lim man. Voilà, kon ñi nga xam ne ñoo leen remplacé, ñoom ñooy ñëw pour doxal def liñ man. Voilà, moo tax nag chaque jour saa su nekk gars yi di wax ne maanaam Yàlla na yan bi woyof. Voilà, ñi joxe nag, ñi jox ñi nga xam dañoo remplacé ñi fi nekkoon, dama bëgg gars yi xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Voilà, dañoo am xam-xam moo tax ñu jox leen. Voilà, bu ñu ñëwee dañoo war a doxal. Léegi nag sénégalais yi ci boppam ñoom ñooy atte, ndax xam nga sénégalais yi léegi dootu maanaam sax dañoo toll ci àdduna boo xam ne léegi xaare moo amatul daal, xaare maanaam daal négligence, li naan négligence fi na gars yi dañoo yàkkamte, te xam nga àdduna bi dañoo toll foo xam ne voilà mbir mi dafa war a gaaw, parce que les générations, voilà, génération par génération moo sax danaa ñëw tuuti ci ki nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Kooku moom kenn ëpp ko problème, étudiants yi rek ñoom duñu xaar de, weer bi bu dee ñoom duñu xaar, ñoom am ñoom duñu xaar. Moo tax Yàlla na yan bi woyof sa kaw yow it, yow it moom xam naa ne faaw nga doon ko farlu. Étudiants yi macha allah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli, mais Yàlla na yoon yan bi woyof rek, ndax jub jubal jubbanti lañ wax. Voilà, jub jubal jubbanti nag moom saa su nekk rek, voilà, na nga tegu ci raay bi rek te voilà farlu. Voilà, loolu sénégalais yi xam ngeen ko, moo tax sénégalais yi temps moo amatul. Voilà, léegi jamono toll foofu noonu, voilà, ak ndaw ñi, voilà, ak nouvelle génération ak génération yi ñëwaat, xam nga xam ni ndaw ñi daanaka voilà dañoo xaw a précoce chaque jour, saa su nekk yaa ngi gis, voilà, dañuy précoce, voilà, dañuy jàng seen bourse yooyu noonu ah. Moo tax daal Yàlla na Yàlla woyofal. Voilà, yéen ñi nga xam ne yéen a remplacé ñi fi nekkoon, Yàlla na Yàlla woyofal seen yan. Voilà, ku ci mel ni Déthié Fall moom it, xam nga tëli yu toj yaa ngi lay xaar yow, tëli yu toj yi. Déthié Fall, Fall Ndiaga Yaram, sama doomu baay.
Waaw, xamal ne tëli yi toj yow am nañ ci yow yaakaar, ndax borom xam-xam nga moom vraiment. Déthié Fall moom wax dëgg fa Yàlla moom xam-xam moom am na ko moom dëgg Yàlla. Voilà, Yàlla na woyof, Yàlla na yan bi woyof. Waaye na nga xam ne yow tëli yi toj yaa ngi lay xaar. Xam naa ne moom gars yi kenn ku nekk bu génnee ne la waa tëli bii moom am na problème nangam nangam, waa tëli bi dafa toj, tëli bi dafa nangam. Te comme yow yaa yor yu jëm ci yooyu noonu, yow faaw nga farlu. Gars yi amul xaar, fi mu toll mbir mi amul xaar, kuñ fal rek nekk ci, bul xaar kenn. Waaw, sa xam-xam mate na ko, waxuma dara, waaye sa yar rek ak sa ay teggin vraiment. Di Yàlla Déthié Fall moom voilà, ñëw na ci gouvernement bi moom wax dëgg Yàlla nit ñi doon nañu ko xaar. Voilà, ku ci mel ni maître Bamba Cissé moom it, waaw, di avocat boo xam ne avocat xale la, avocat xale. Wax dëgg Yàlla, ndax moom gis ngeen taxawaayam, bëgg réewam, bëgg lu baax, nekk nit koo diiñ, nit ku nekk nit ku am ngor, nekk nit koo xam ne ay valeur am da nga koy xool ci ay waxinam, la ci image am, ndax image day wax, ci ay waxam rek ci nga mën a xam kii ban nit la. Voilà, te vraiment macha Allah yàq ko fenn, gis nga ko. Voilà, moom it xam-xam kenn du moom. Voilà, moo tax ñii ñu fal nii ku leen di contexte rek da nga xamul ñi ñu fal ñan la. Contexte warul am, parce que ñii fal dañoo jàng ba jàng jotee. Voilà, dañuy gëstu ba gëstu jotee, dañoo am xam-xam. Voilà, nekk nu ay jaayil moo tax ñu fal leen. Te liñ leen fale, voilà, nit ki bala nga koy contexte sax da ngay xaar ba mu ñëw ba doxal. Voilà, nga xool yan résultat lay indi. Waaye yow ki ñu fal faloogul sax nga bëgg di contexte, mais loolu nag wax dëgg Yàlla fit mënu ko weesu. Voilà, moo tax kon maître Bamba Cissé ngi noonu. Voilà, bu ko defee tamit Mame Yacine Fall moom kenn du leen ko présenté, ay vidéo moo ngi ci internet bi, gaa yaa ngi naan dafa radical, moom naturel nii la mel, Fall Ndiaga yaram. Voilà, macha Allah, naturel moom nii la mel, boo ko xoolee da ngay xam ni nit ki nii la mel, li mu gëm rek lay wax. Voilà, te ñi ko xam indi nañ ay seede ci moom, ndax ay vidéo moo ngi ci internet bi. Kan contexte bi ngeen di contexte bi ngeen a toog maanaam di jaay xel mu rëy, di leen jéem a dànkaafu, di leen jéem a, mais ñii wallahi laa fi ngeen di gisee ak ñoom fi ñuy gisee comme Yàlla ak Yàlla yi la woon moo woon ni toog ci seeni plateau di wax lu leen neex, di sos, amu leen benn information, ndax information amatu leen ko. Loolu rek renouvellement bii ci la nit ñi xamee ne nag yéen amatu leen benn information. Ba ci Madiambal Diagne ku mu mën a doon amatu leen benn information ci gouvernement bi. Ci renouvellement bii rek ci ñu koy xamee, renouvellement bii ngay xamee ni gars yi amatul ay information, dañuy xalaat di wax rek, dëgër fi toog ci seeni plateau rek, mais loolu dina jeex de. Xam-xam la ñuy wax, voilà, indi teg ko ci table bi, parce que da ngay gis ne maanaam ñii dañoo jékki-jékki rek gis ni voilà, jëlee nañ fa ñee, indi nañ fa ñii, amul kenn koo xam ne publier na ko, gisuñu ko fenn. Voilà, loolu nag moo leen jaaxal, te loolu bokk na ci secret gouvernement. Voilà, dafa am loo xam ne ni mënu leen caa joti. Xam nga loolu bu njëkk la woon, nga xam ni ñi fi nekkoon dañ doon tiit, kun jox ay responsabilité ngay tiit, bala ngaa am jàmm rek woo benn journaliste di ko dégg say mbir, di ko wax sa ay mbir, ndax jàpp nga ne voilà bu la xasee xamal dara dala koy xam nga. Information yooyu noonu ngeen am nag moom ngeen daan am, di dem di dugganti ci gars yi, di dugg ci biir gars yi, gars yi di leen jox ay information. Loolu jeex na, ñii yéen faalewuñ leen, voilà, lijjantiwuñ leen. Bu ngeen amee seen xam-xam daal di def seen i gëstu, ngeen nekk ay journaliste di yam ci rôle journaliste, amul problème. Lu ngeen war a xam rek da ngeen ko xam, waaye day fekk ngeen gëstu ji, waaye du ngeen toog seen bureau rek de. Non, non, non. Voilà, te du yëpp ngeen xam, du lépp ngeen xam, da ngeen war a xam rek ngeen xam. Voilà, bu fekkoon heure bi daf leen a waroon a fekk tey jii ngeen di gëstu or beeg, zircon beeg, voilà, matière fer beeg, voilà, yaa ma gën a xam, ak pétrole beeg, zircon beeg, yooyu nga xam ne ay matière la, heure bi dafa waroon a fekk ngeen di leeral nit ñi liñ ciy amee ak ñaata tona ci, ñaata tona fii génn. Voilà, liggéey ba fan la toll, employé yi nekk foofu noonu seen condition liggéey fan la toll. Heure bi dafa waroon a fekk yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ay journaliste professionnel ngeen di publier loolu, di bind ci loolu, waaye defu leen ko. Moo tax gouvernement bi am fulla rek. Moo tax bi ñu génnee, voilà, indi seen liste wax ñi nga xam ne ni, te xoolal li ma ci gën a neex dañoo am sutura. Gis nga sutura, macha Allah, Ousmane Sonko sutura kese la. Gis nga ni mu ko defee, amul problème. Gis nga ñi fi nekkoon, amul problème. Voilà, wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy tànn njiit. Voilà, xëy na suñu borom dogaloon na ñu bokkoon ci gouvernement bi, Wax la gouvernement bi liggéey nañ ci at, liggéey lañ liñ mën a liggéey, muy Ousmane Diagne ak Jean Baptiste Tine. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ay Sénégalais ngeen, ay jàmbaar ngeen, ay boromi xam-xam ngeen tamit. Voilà, Sénégal da leen a soxla ndax ay mag ngeen yoo xam ne ni Sénégal da leen a soxla ndax seen yar ak seen teggin. Ku leen xool rek, boo xoolee Jean Baptiste Tine rek, wallaahi lancé da nga xam ne kii nit ku am ay valeur la, nit koo xam ne la, koo xam ne nii nit ku am yar ak i teggin la. Voilà, ñooñu Sénégal da leen soxla. Voilà, non, Sénégal am na beneen feneen fu ñu leen soxlaa ndax ñoom dañuy liggéey. Ndax maa ngi dégg Jean Baptiste Tine ay tool la am. Voilà, macha Allah. Ku ci mel ni Ousmane Diagne, gis nga ko dèjà moom buy wax sax daa sax gis nga dangay, voilà, da ngay xam ne kii nit ku macha Allah bari ay valeur la. Loolu dafa neex, dafa am solo. Moo tax Sénégal da leen a soxla, Ousmane Diagne ak Jean Baptiste Tine. Voilà, nekkatul ci gouvernement bi rek après Sénégal soxlaatu leen, déedéet, ñii lañ rek lañ soxla parce que dañu am xam-xam. Voilà, ay ndaw ñoo ñëw remplacer leen rek te état noonu lay fonctionner daal. Voilà, gis nga lu sutura ni mu amee sutura, gis nga affaire bi ni mu amee sutura, gisoo benn suna dañoo xëy xëy rek gis mbir mi ci voilà. Kon nga xam ni ñii di woowee seen bopp ay journaliste nekk seen plateau di coow rek, la ñu war a bind lañ bind. Dem leen ci zircon beeg gaz bi, dem leen ngeen ci entreprise yooyu ngeen xool gars yi nañ lan toogee. Voilà, ñaata toona yi génn, or baa ngi nii, est-ce que voilà gisu ko, doo gis kenn ko ci publier, doo gis kenn ko ci wax, duñ dem sax gëstu ji, duñ dem seeti. Voilà, sunu Mbappé mi nga xam ne ci loolu lay yëngu ak voilà sunu ministre bi nga xam ne muy Birame Souleye Diop, pour ñu dem gëstu ji, pour ñu dem xam nga introsé leen, dem fa gars yi liggéeyee, fa ñuy gase mbir mi, def ay documentaire, voilà, bind ci seeni journaux, ndax loolu la Sénégalais yi soxla, waaye duñ ko def. Waaw, fii la ñuy nekk naan waa Mame Yacine Fall dafa radical. Lu tax ba du radical? Moo yey radical, noonu la mel, li nekk ci moom rek lay wax. Voilà, yu terre à terre yooyu daal la ñuy wax, yooyu nga xam ne information léegi nit ñi xam nañ ko, yooyu daal lañ lay indi, nekk nag di dóor ci Ousmane Sonko rek guddi ak bëccëg, mais loolu du information. Waaw, loolu moom du information. Information bi ñu bëgg mooy li Sénégalais yi xamul. Nee naan zircon ak gaz ak pétrole am na fi, damay dem gëstu ji ci loolu, di bind ci loolu noonu, def ko samay journaux, nit ñi di ko liir. Su ma mënee toog ci plateau yi, am naa lu ma ci gëstu, ma indil ko Sénégalais yi, voilà, partagé ko ak ñoom, wala ma invité ñi nga xam ne ni seen xam-xam màcc na jëm ci loolu noonu pour ñu mën cee amee xam-xam. Mais dara, fii daal la ñuy nekk rek di dóor ci kaw yi nit rek. Voilà, Ousmane Sonko, gouvernement bi nangam nangam. Fi mu toll dara xamatu leen ko ci gouvernement bi, amatu leen benn information ci gouvernement bi, tanewu leen ñun ñu nekk ci suñu seen YouTube yi. Maa la wax lii, tanewu leen bi de. Voilà, parce que loolu ngeen gëm, li ngeen gëm, bu fekkee yéen gëm ngeen ni maanaam ay professionnel ngeen te nangu leen a wàcc ci terrain bi, la ñu soxla mooy zircon bi, gaz ba, pétrole bi ak contrat yooyu nga xam ne macha Allah, ayo loolu indiwul leen ko, du ngeen ko bind, duñ ko gis, duñ ko def dara. Wala xëy na mën naa am na ñu ciy bind waaye gisuñu ko. Li ñu gën a gis daal mooy yéen da ngeen di toog ci seeni plateau daal éviter ay nit ñuy dóor ci kaw yi ne loolu daal lañ gis, loolu mooy dëgg. Moo tax kan Mame Yacine Fall doxalal, macha Allah, gars yi kontaan nañ ci yow de. Waaw, kontaan nañ ci yow, doxalal. Voilà, bu ko defee kon tamit Cheikh Niane, voilà, moom mi nga xam ne ni ambassadeur la woon la ñu wax fële ci Amérique. Voilà, gis naa ay photo yoo xam gars yaa ngi koy génne, voilà, ñu ngi koy comme dañ koo collé. Voilà, maa ngi nekk ci benn groupe bu Macky Sall, ñu naan voilà. Mais am na ñu nekkoon ci Macky Sall, nekkoon ñoo xam ñu am dignité lañ, ñu am ngor lañ. Voilà, ci seen salaire lañ doon yam. Voilà, Sénégal dong leen ñoroon. Mais da ngaa yaakaar ni ñëpp rek ñoo doon suqale? Déedéet, am na ñoo xam dañoo diiñ, maanaam état bu ñëw mën nañ caa liggéey ndax dañoo diiñ, dañoo am ngor. Voilà, duñu dépassé seen salaire. Voilà, waaye ànd nga ak Macky Sall, photo nga ak moom rek, aywa bon nga, déedéet, mbir mi demewul noonu de. Boo dee nit ku am valeur, am xam-xam nag, bëgg sa réew, di liggéeyee sa réew nag, nga nekk ambassadeur boo xam ne xam na la ci wàllu liggéey, gëm nga sa bopp, gëm nga sa am réew, aywa boo photo woo nga Macky Sall, quel problème? Yow liñ la soxlaa mooy sa réew rek, li nga liñ la soxlaa mën nga koo doxal, amul problème. Photo moom du dara, gars yi moom collage ak lu ne ngi fi, AI yi moom ba mu xewee ba léegi dootoo wóolu benn photo, dootoo wóolu benn vidéo. Vidéo boo gis da nga naan kii Yàlla, wala photo boo gis da nga naan lii est-ce que du IA? Gars yi dañoo mën a montage de. Voilà, kon Cheikh Niane doxalal. Voilà, moom moo remplacé Mame Yacine Fall. Voilà, gëm na ni comme yow ci diaspora bi nga nekkoon, da nga xam diaspora bi la fa nekk. Yow it gaawal nga góorgóorlu dimbali ñi nekk ci diaspora bi, bul xeeb fenn nag, parce que diaspora bi dafa yaatu.
Rawatina nag réew golf yi nga xam ne Sénégalais yaa nga fa, nga xam ne dañ fay sonn coono yoo xam ne am na yoo xam ay difficulté lañ fay nekkee. Voilà, sonn golf yi, waaw, fu ci mel ni ay Maroc ak voilà ay Tunisie, voilà ay Algérie ak yeneen i réew yoo xam ay Libye, xam nga sénégalais yaa ngi fépp daal. Gën a la baral ay jéego, ñooñu duñu xaar, parce que bari na ci ay sénégalais yoo xam dañuy am ay problème papier nekk ci réewu golf yi, dañu am ay problème yu baree bari yoo xam ne ni chaque jour saa su nekk, voilà, war nañ leen a taxaw. Fekkee da ngay dem ci consulat yi foofu noonu, da ngay lëkkaloo consulat, xam nga ko sax ndax yow borom xam-xam nga, nekkoon nga ci diaspora bi, waaye taxawu leen bu baax a baax a baax. Ñooñu soxla nañ taxawaay bu baax. Kon Cheikh Niane, macha Allah, liñ ko dénk mate na ko, man na ko, doxalagul nag, waaye rafet nañ njortu. Voilà, jàpp nañ ni Cheikh Niane dana indi ay résultats yu baax, parce que ku nekkoon ca diaspora bi ñu fal la, nga xam diaspora bi, yaakaar naa ni kon da nga liggéey te da nga liggéeyal sa réew. Voilà, kon loolu la. Mais yeneen yi photo yi collé fii, photo ànd naag Macky Sall, ay photo, loolu photo moom du dara. Bu àndoon moom ay vidéo tamit, voilà, parce que voilà, Macky Sall daf fee nekkoon, àndoon ak ab gouvernement, dénkoon ay nit, wóolu woon leen, ndax lépp mënu koo doxal. Voilà, ñooñu mënuñu, jëlee nañ leen fi, jeex na, ñeneen ñoo fi nekk. Koo xam ne am nga ay valeur, voilà, yaa ngi porté ay valeur, voilà, yaa ngi yem ci sa ay salaire, voilà, soxla woo yëfi sénégalais yi, kooku amul problème. Sénégal rek la ñor, buñ leen dénkee responsabilité nga am xam-xam, da ngay doxal. Loolu la, mais photo du dara. Voilà. Beneen bi si des tamit, patriotes yi nañu gën a xàmmee bu baax a baax. Xam nga internet bi léegi patriotes yi ñoo ko moom, réseaux sociaux yi patriotes yi ñooy patron bi, ñooy patron yi. Maanaam patriotes yi nga xam ne nii ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, nga xam ni ku bëgg sa mbir siiw rek jaarale ko ci panel yi patriotes yi, wala nga jaarale ko ci seen réseaux sociaux yi, seen compte yi, TikTok la wala Instagram wala Facebook wala YouTube, fu mu mën a doon, boo leen ko joxee léegi mu siiw, ndax ñoom dañoo radical ci réseaux sociaux yi, duñu xajal kenn, mooy duñ ci maye dara. Voilà, dañoo occupé fépp. Nga xam ne ku bëgg sa audio dem fu sori, ay millions nit di ko seetaan, faaw nga jaarale ko ci panel yi patriotes yi. Moo xam da ngay mbubb woon yow patriote nga, moo xam lu mu mën a doon, bokk ci biir groupe ba, waaye yow da ngaa am message yoo bëgg muy jàll. Moo tax audio yi faral di jàll, dee leen déglu audio yi, di ko seetantal bu baax a baax. Am na audio yoo xam ne bu jàllee rek dafa am lu tax mu jàll. Xam nga yéen a ngi dégg ne maanaam Ousmane Sonko ma nga war a ma nga fële na la ci Abu Dhabi. Te Ousmane Sonko nee naa leen bu déplacé woo génn ci réew mi dem ci yeneen réew, njariñu Sénégal kese tax mu def ko, amul caaxaan. Léegi nit ñi xam nañ ne Ousmane Sonko moom mi ngi ci yoon wi, Sénégal a ngi ci yoon yi pour dem. Waaye ba tey nit ñi dañuy taxaw lànk bëgg a indi yoo xam di jaxase xeli nit ñi, di envoyé ay audio yoo xam ne ni ña fi nekkoon ñooñu xoolal maanaam amuñu benn valeur, ñuy def ay audio, voilà, envoyé ñu ko ci suñ panel yi, ñu jël ko ñun, voilà, di ko tasaare ci réseaux sociaux yi ngir lan? Ñun defal lañ ci séenu ci ñoom, ndax defal la ci ñoom la ñuy wax ñoo koy waxante suñ yoon nekku ci. Waaye nañu concentré wu focus ci liggéeyu Ousmane Sonko, nañuy wax ci Ousmane Sonko, waneel Ousmane Sonko Abu Dhabi, di wax ci moom saa su nekk, Italie ga mu jëm, loolu événement la. Yooyu nag la ñuy jéem a indi ay audio di dugal pour nit ñi man di wax ci yooyu pour nëbbu leenee. Loolu nañ ci yeewu ñun patriotes yi, parce que fii ku fi siiw rek ñun ñoo la siiwal. Maa la wax lii parce que seen compte yi am na doole, da ngeen ne abonné te ci seen biir te da ngeen a bari doole, yéen a moom réseaux sociaux yi, ñoom xam nañ ko. Waaye gis nga ko foofu la ñuy jaar, ay porox ndoll lañ. Da ngay gis koo xam day jël ay photo Ousmane Sonko sax def ko profil, ndax xam na ni bu ko deful du am dara ci ay abonné, gars yi duñ abonné. Da ngay gis bu jël photo Diomaye def ko ak yeneen ak yeneen yu bari. Loolu yëpp rek mooy dañoo ni woote seen bopp ni ay patriote, parce que liñ bëgg ñoom mooy di jaarale foofu seen bu ko defee ah kii patriote fekk du patriote. Voilà, da koy mbubboo rek, yaa ma gën a xam. Ndax fi mu toll nii moom patriote daa jafe, ndax ba mu mettee nit war koo doon, gars yi taxaw xeex ba patriote léegi yomb, moo tax ñëpp bëgg koo doon. Moo tax patriote yombul. Te patriote bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne dafa bëgg am réew, te patriote yi dañoo bëgg seen réew. Moo tax fi ñu nekkoon foofu rek lañ nekk. Moo tax képp koo xam yaa ngi taxaw pour wax ci Ousmane Sonko Diomaye, non, waxoon naa leen ko, da ngay sonn doo ci am ndam. Moo tax ma leen di wax chaque jour saa su nekk ne leen dee leen teey, lépp lu am rek teey leen ci, doxe leen ci ay xalaat, voilà, dee leen ci xeltu bu baax a baax, dee leen ci gëstu, waaye teel rek nga ne damm na non loolu man doon naa leen ko wax. Waaye gis ngeen ko tey, yéen a ngi ne naan cay Ousmane Sonko bu Diomaye biñ toogee si toogaay bi jekk boobu noonu, waxoon naa leen ko.
Dee leen teey, lu ngeen gis rek teey leen. Nit ñi dañuy patriote, patriote la. Jël Ousmane Sonko bokk ci panel yi te duñu ay patriote, bari na. Voilà. Loolu moom war ngeen koo xam. Waaye nag yéenay focus rek, xam bu baax a baax yi ngeen war a wane. Waaw, événement moom bu jubsee lu mu amal njariñ réew mi, muy Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye sunu président, wala yeneen DG yi wala yeneen ministres yi, nañu focus ci loolu noonu. Bu ko defee ñee duñ am porox ndoll buñ jaaree. Ay audio yi ñu mën a envoyé fooy lu mën a liñ ko déglu rek yam ca. Yëru sax ñu koy partage, ndax am na audio yoo xam boo ko déglu da nga xam ne lii am na lu tax mu génn. Suñu yoon nekku ci. Ñun fi ñu taxawoon ne Ousmane Sonko musul def dara, foofu lañ taxaw ba jëmmi Yàlla tey. Amul lenn lu ko mën a dindi. Ñoom kay ñooy dem ba ci biir Yàlla weer leen. Ndax dafa am audio yoo xam bu génne rek mooy Yàlla da lay weer. Ousmane Sonko nit la koo xam ne ni Yàlla ànd ak moom. Ñëpp ay weeru. Lu nekkul dëgg nit ñi xam nañ ko. Nit ñi du ñu ay jaay. Mbooloo du ñu dox ci ak réer. Lu nekkul dëgg xam nañ ni du dëgg. Moo tax seen audio yi di génn ak yooyu seen affaire la. Ñun lijjantiwul loolu. En tout cas daal fañ nekkoon lañ nekk. Ñii jàpp nañ ni ñoo war a defar Sénégal te dañooy defar Sénégal. Te ñu ngi ci yoon yi temp temp. Macha Allah di doxal. Kar sama gars yi, wax dëgg Yàlla lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indil fii ci 94 Walf Sénégal. Dee leen way di abonné, dee leen way di partagé, dee leen way di sem, dee leen way di commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jaajëf.